Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Di la ziyaare bu wér a wér. Tey ñu ngi fii ci Masalikul di màggal ñaari guddi Ndakaaru yi, ñu ñaari guddi yi nga xam ne moom la Serigne Touba fanaanoon fii. Tey ban yëg-yëg nga am ci bis?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Naa ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di gërëm maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina. Xanaa kontaan rek, kontaan rek lañ ci def, sant Yàlla rek, kontaan kontaan lool ci guddi gi. Moo tax ñun ñëpp ñu teew, suñu rakk ak suñu doom yëpp rek ak taalibe yëpp rek, ñu sant Yàlla bu baax, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ak sëñ Amdi Fall Modou Mbène ak sëñ Amdi Khady Fall. Asalaamaaleykum.
Waaw, tey jii ban ndénkaane nga mën a dénk ndaw ñi ci tolluwaay jamono?
Muy xanaa góorgóorlu rek, góorgóorlu ca roy ci maam Cheikh Ibra Fall rek. Ñun dañoo am royukaay, ku roy ci maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina rek di nga mën a jàll ci taalibe, ci ngor, ci diine, ci lislaam. Roy ci, xool ci sëñ Muntaxa suñu jëwriñu bopp ji nga xam ne bi lépp rek moom, lépp moom. Ndaw yi nag ñu góorgóorlu rek te sax ci digal, moytu tere, loolu laa leen.
Jaajëf, ñu ngi lay ziyaare di la jox sa wàccuwaay. Tey yaa ngi fii ci Masaalikul Jinaan, ñuy màggal ñaari guddi yi nga xamante ni moom la sëñ Touba fanaanoon fii. Bisa tey bi dañu jagle ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Tey ban yëg-yëg nga am ci bis bi?
Di commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, di muslu ci seytaane, di wax a auzu billahi mina seytaane rajim, la xawla wala xawta illa billahi azim. Di sant sunu maam bu baax, di am mbégte rek ci bis bi, di ko màggal, di ñaan Yàlla defal ñu ci lu sut sunu njot, te at mu nekk ñu di ko def ba mu gën a yaatu, ba nga xam ne li tax Cheikh Ahmadou Bamba ñëwoon Ndakaaru def fi ñaari guddi yu metti lool, yu tar loolu, waa Ndakaaru xam ko, Sénégal yëpp xam ko. Yal na Yàlla defal lépp ci barke Cheikhul Khadim ak sunu barke maam.
Tey jamono
Gën koo yaatal rek ba nga xam ne Cheikhul Khadim moom ñëpp dinañ ko gën a xam, surtout génération bu bees bi, gën a yaatal njàngale mi ak tarbiyu gi ak am kilifteef, am yar. Waaw, yar moom dafa gën a lu nu war a yokk ci xale yi la, pour ñu gën a xam kuy Cheikhul Khadim ak doxinu maam Cheikh Ibra Fall tamit. Loolu mooy priorité, waaw.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Yaram Fall, ñu ngi lay ziyaare di la jox sa wàccuwaay. Tey ñoo ngi fii ci Masaalikul Jinaan di màggal ñaari guddi Ndakaaru yi, mooy ñaari bis yi nga xam ne moom la Serigne Touba fanaanoon fii ci Ndakaaru, ñu koy màggal tey jii. Ñu jël bis bi jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babi Mouridina. Tey ban yëg-yëg nga am?
Asalaamaaleykum wa taala barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal sëñ Amdi Modou Mbengue mu yàgg fi lool te wér. Waaw, di ñaanal xalifa fi nekk yëpp, xalifa général yëpp, mu yàgg fi lool te wér. Waaw, di wax di sant Yàlla rek, te xam ne bés bi bés la woon, bésu fàttaliku la woon boo xam ne bu metti, boo xam ne sëñ Touba la daloon. Yàlla dogal tey ñu koy def at mu jot, ñu koy fàttaliku. Ah, maam Serap Fall nag am na nu mu ci taxawee woon ci digganteem ak sëñ Touba, ci jéego yu mu ci doon dox ngir bëgg sëñ bi ñibbisi ci digganteem ak tubaab bi. Waaw, loolu yëpp ci gàttal rek lu mu ci dox, ku nekk loolu yaakaar naa ne ku ne xam na loolu. Loolu luñ fi waxaat, luñ ci mën a wax itam waxaat lay doon. Waaye taxawaayam moom ci digganteem ak sëñ Touba kenn mënu koo natt, ndax mbëggeel gu mu amoon ci moom ak cofeel gu mu amoon ci moom ak fu mu tegoon sëñ Touba, mënuñu koo tëkkalee kenn, yemul ak kenn. Moom daal mën nañu wax ne kenn la fi woon te dootu fi ñaar, moom Cheikh Ibra Fall, digganteem ak maam Seera, maam sëñ Touba. Waaw, li ci des nag xanaa ñu bàyyi rek après ñoom sëñ Maamu nag ñoom.
Fi jamono toll nii, tolluwaay jamono bi ñu nekk nii, looy dénk ndaw ñi, muy góor muy jigéen, ci njàngaleeb sëriñ bi?
Waaw, xam nga ndaw ñi moom dañoo xamul, mën nañoo wax ne ndaw ñi dañoo xamul, ndax ki xamul moom Mooy def lu ñu koy wàññee, mooy def lu ñu naan waru ko woon a def. Ndax ki xamul nag, dañ koy jéem a xamal rek ngir mu xam, yedd ko it ak digal ko lañu daan digal ñun ñu di ko def, lañu daan tere ñu di ko bàyyi, ñu jublu ci lool rek. Te comprendre leen daal. Man pour man jàpp naa ne ñàkk xam moo waral ñi ñuy dundee ñu koy dundee, parce que jamono bu njëkk ba ni ñu daan yaree bokkul ak léegi ni ñuy yaree moo tax. Donc kon kooku mënoo wax ne dañ mënuñoo xam daal. Waaw, ndax tey tubaab bi dafay indi lu bari, dafa indi ay télévision, indi fi ay portable, indi fi ay internet, indi fi ay Facebook, indi fi yu mel noonu. Amul woon ci sunu jamono, amul woon ci bu njëkk, moo taxoon yar yomb. Dégg nga, léegi média bi dafa yaatu. Lu bari la ñuy xam ci loo xamante ne nii tey tubaab bi moo ko fi indi ba tax mu soppi jukko yi xale yi. Donc kon soo xoolee tey portable yi léegi ci xale yi intéressé ba concentré wu ci, da nga ci woo xale di wax ak moom sax du la dégg, ndax concentration bi mu am ci biir téléphone bi, ndax jeu yi ñu ciy def ak yooyu dem ba nga xam ne dañoo dem ba séparer sax xale bi ak famille am, ndax mënuñu toog di fo ensemble di waxtaan amatul. Wala sa yaay ji la woo nga war nga dégg ko war ko wuyu, danga naan ko maa ngi ñëw, concentré wu. Yooyu yëpp ci ñàkk xam la. Bu fekkoon ne nag loolu amu fi, ñu tënku ci yaru diine ak islam, kon du ñu egg foofu. Ñi nga xam ne tey jii nag, tey jii ñun ñi nekk tey daayira Jazbul Murid, nga xam ne dañoo taxawal daara ju ñuy wax Jazbul Murid, dégg nga, fële ca Dakar Touba. Tey ñun ñoo fi teewal xalifa général fii ci bis bi tey. Sëñ Modou Fall bu Amdi Yaasin moom mooy jëwrin bu Touba. Man maa nekk jëwrin fii ci Ndakaaru, dégg nga, ci mboolem sëtaati maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Dakar, dégg nga. Ñu ànd nag ak jëwrinu Touba ak ñun ñu ànd di daje fi tey teewal fi xalifa bi. Waaw, loolu mooy suñu tànk fii, ngir rek màggal bis bi ak jàppale leen ci bis bi. Di sant ñoom ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi te tax ñu taxawal bis bi, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax ay nit ñu baax lañu. Te it li ñu def Cheikh Ibra Fall rek moo leen mën a fay, ñun mënuñu leen fay. Xam naa ñu gàttal kàddu gi foofu rek.
Jërëjëf yaaram, ñu ngi lay ziyaare bu wér, di kontaan ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko ak ndénkaane yu am solo yi nga xam ne dénk ko ndaw ñi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.